Moytu da jéem a mel ni Kumba Gawlo suy defati dara ci lu jëm ci suñ culture, mu saytu ko, gëstu ko ba na mu war a mel mu mel ko, ñu doog koo génne. Il faut du sérieux dans ce pays. Waaw.
Dañu jeexal ak Maïmouna Ndour Faye. Moom altine boo moytuwul, bu fekkee xibaar bi lu ñu dëggal la, daanaka site yu bari reprendre nañu ko, mooy dañuy nangu teleem ba, maanaam dañu koy jaay. Njaay gi nag vente aux enchères la ñu wax. Vente aux enchères nag maanaam moom 10 waxtu lañ koy amal.
Ku ëppalee jël.
Ah, ku ëppalee nga yenu ko. Maanaam ñu ngi koy amal nag 10 waxtu altine, 6 fan lay yemool ci weeru janvier gi ñu nekk atum 2025. Ginnaaw bi nga xam ne tribunal de commerce dafa daal di rejeté la mu fa dugaloon, jox kee dëgg ne ko demal ci yoon bi nga nekkoon nga continuer ci. Donc finalement ñu bari dañ naan est-ce que duñu naqarlu su boobaa le fait que mu xew ci régime président Diomaye, benn télé bu mag ñu def ko vente aux enchères? Est-ce que war nañu seetaan loolu muy am ak employé yi fa nekk di liggéey?
Ah, lu ñu bëggoon président Diomaye jël alalam wala alal réew mi jëm jox ko Maïmouna Ndour pour mu fay.
Wala état bi jënd ko rek bàyyi fa employé yi seen changé ña fa ne.
Bon, waa léegi bu ñu defee vente aux enchères, léegi kay kenn mën naa ñëw jënd. Léegi nag est-ce que teleem la? Xam nga man li ma gëm mooy ku ñaan ñàkk, ku ñaan ñàkk boo jëndee am. Wala mën nañ laa may, war ngaa mën a jënd. Léegi boo jëndee te fayoo nag, kala jaay moo tax combat bi mu ñëwee ma ne leen dañoo mélanger. Maïmouna Ndour daf ci am ñetti tànk. Daf ci am tànk boo xam ne liñ teg entreprise de presse yi, te am na ci loo xam ne d'accord ma ci, parce que man dama jàpp ne ministre bi daf fi fekk code de la presse bu bon boo xam ne presse bi ñu bare ñi ko signé wala ñi ko fi def ñoom ñoo ko defal seen bopp, parce que liñ jàppoon mooy buñ nekkul ci yoon dara du leen ci fekk, dara ñàkk leen cee fekk. Yooyu ñoom ñu bàyyi Macky Sall def lu ko neex pour xeex ñenn ñi. Loolu benn la. Beneen bi, biñ yegsee kon lu mel noonu bu ñu ko defee am ci yu ci nekk yoo xam ne baaxul sax ci réew mi. Soo demee ci seen article 18 bi ca wàllu borom ñaari tur yi, daanaka xaw na leen a joxe faveur foofu. Yooyu yëpp nga tiim ko lu bon. Beneen bi mooy am ci loo xam ne ñu ne licence bi dee su ko able, dee su ko seede, dee su ko nangam nangam. Man dama gëm ne licence télé war nañu yegg foo xam ne war nañ koo mën a jaay, mais njaay mi du fépp lañ ko war a jaayee. Mooy ki nga koy jaay, bu ki war a jënd dafa war a am biñ la koy jox, dafa am critères yoo remplir. Kooku bu ñëwee wane ne bëgg na ko waaye mu remplir critères yooyu, bu boobaa nañ ko jox. Maa mel ni sa oto bi boo koy jaay bokkut ak booy jaay téléphone. Booy jaay téléphone facture dong ngay soxla, mais oto bi carte grise bi da nga dem fële service des mines ñu génne fii dugal fii ak yu mel noonu war nañ ko teg. Kon man code de la presse dama ci d'accord ni ministre bi di def lu baree bare, d'accord ma ci. Mais nag kaaw Maïmouna Ndour dafay ñaari cas. Benn bi mooy cas bi danse na muy nekk na ak problème gars yi. Beneen bi ci des mooy jaay na licence bi te loi bi dafa tere ku ko jaay. Jënd na licence la, dafa tere ku ko jaay, mais am na yeneen télé yu jënd licence ginnaaw bi. CNN lu tax Africa 7 lu tax mu mujj nekk ci loxoy CNN? Duñ ko lijjanti. DTV lu tax mu ñëw nekk Global TV? Duñ ko lijjanti. Kon damaa wax ne code bi war nañ koo xoolaat. Léegi nag soo am lanteeg nit nga jëndanteeg ñoom fayoo, ñu yóbbu la ci yoon. Maanaam man du ma wax télé Maïmouna Ndour Faye ba, damay wax ne ñële njabootu Ousmane Masseck Ndiaye ñoom jëlaat nañ seen télé wala liñ yoreel waa ji moo tax ñu jaay ko. Licence yi nag mi ngi fi. Comme man li ma gënaloon tey nit ki ñëw, Maïmouna Ndour li mu waroon a def, liñ ko waroon a digal avant ñuy yegg si fii. Cas boobu mi ngi mel ni li France liñ def ak France tey, mel ni France ñu ne ñu joxe ultimatum daal 2025 dañuy tàqoo gars yi, français yi continuer toog fi. Xam nga jëlee wuñ leen fi bañ xëy nag ñëw na leen jóg leen, jóg leen fi parce que moomatu leen, ñuy taxaw di jël ay avion di dem. Xam nga loolu day ñaaw ci àdduna bi yëpp, ñu ne ñu ngi leen di dàq Sénégal. Pourtant buñ xamee seen bopp dañuy teel a jóg dem. Léegi nag Maïmouna Ndour bi mu xamee lii, un bon chef d'entreprise waroon na mën a tijji mbir mi, dem wut ñum ci boole ba nga xam ne ñële lam leen yoreel dana leen fay, continuer di exercer.
Ay actionnaire quoi.
Ay ak bien sûr, parce que tamit man li ma jàpp mooy employé yi, te problème mooy ñëpp soxla ay journalistes yu xarañ, ay techniciens, ñëpp ko soxla ña fa nekk. Fii bari na télé yoo xam ne ay sites yoo xam ne ku fa dem am liggéey mbirum information. Yaakaar naa Voilà, buñ fa ñëwee am kon mettiwul.
buñ fa génnee suba am feneen.
Léegi nag loolu man dama jàpp ne état waroon na tamit arbitrer, dugal ci kiyam, am ñoo xam ne ñu waxtaan dajale ñële ak nangam nag mënoon na nekk muy président boo xam ne tey mënoon na def loolu. Mais nag Chantier yi président nekk ak yu bëri yooyu moom bang bang yooyu, wax dëgg Yàlla, man daal li ma gëm yow Alioune, nul ne peut prévaloir de sa propre turpitude. Mag du xamee na xam di ko def. Durant yow bi nga nekkee ci média, dafa am foo jógee muy Canal Info. Canal Info boobu ñu génn na Karim Wade ko moom. Cheikh Ndiaye muy AN Média la tuddoon, muy Aïdara Ndiaye. Kooku ñu xëy giiñ Karim Wade, tax ñu jël alal jëpp, jël ko matériel bi yëpp. Maa ngi fàttaliku ñu ngi ko tegoon kër Cheikh Ndiaye gi nekk Point E. Xaw ma ndax matériel boobu daa am lu mu ca jënd wala beela wala nangam, parce que après quelque temps après man laa gis yeneen média daal di taxaw, wóoruma. Waaye boo jógee woon ci loolu, nga gis loolu, nga te ci télé boobu nga nekkoon, nga dem ba mu yàgg, war ngaa xam ne buñ nee la lii mën nga koo bañ a am, mën nañ koo saisir, war nga mën a waajal sa bopp. Waajal sa bopp mooy nga waxtaan ci ñi ngi ci war a waxtaanal, war a waxtaan ak avec les banques wala nangam ak boo mënta fay nag. Ah, yëfi jàmbur la, atte bor ak fay. Liñ bëgg a def loo état tey bu ko defoon dafa am ñu muy xañ. Léegi nag est-ce que état war naa jël suñu xaalis dem di ko may? Ah, man lu tax mënuñ ma koo may? Man de wax dëgg Yàlla soxla naa 500 millions yu ma taxawalee sa beneen entreprise.
10 millions rek ma taxaw.
Ah waaw, léegi nag est-ce que état dafay war a dem di kii ak yooyu? Man pour man kon affaire bi bon, xaj na muy génn ak yooyu ci média la ak affaire information ba ci yooyu dafa xaw a sensible. Nit mën na cee gisee loolu, ki bëgg a politique mën naa def na nangam, mais lii tey kan mooy wax ne état moo dal ci kaw? Lu tax daluñ ci kaw nangam? Mu ngi mel ni ITV rek am problème ñëw taxaw di ko giñ ne te yow seen biir ngeen jël seen yëf, ku nekk indi ci say action. Nga pare fañ la ko war a gérer loo ci liñ niñ ko waxee, gérer woo ko noonu, ubbi beneen compte ci niñ ko waxee, muy compte ñi nga xam ne maanaam ñoo fa nekk nii. Waa ji xëy yoon jox ko ndam, ñu ne ña ngi koy nangu, nga taxaw ne état loxo kii. Ah, état day wax na donc, waaye yaakaar naa bii moom leer na ne laalu ci.
Laalu ci.
Waaw, li ci des daal nañ wax ak média yi nag. Defaraat code de la presse bi ba mu méngoo ak suñu culture, mooy suñu mbattit, suñu xayte, civilisation. Ba pare sant média yi nag yi gën a góorgóorlu ci émission yi am njariñ. Su président di defati sorteem mu favoriser leen, ñu mel ni yéen ñi, parce que da ngay gis site internet yoo xam ne ñoo gën a responsable foofu yenn média yi. Yenn contenu yi da ngay dugg da ngay rus.
Ah, démb de moom am nañ débat bu ñu amal avant discours bi, c'est important. Li ci gars yi wax yëpp moom le président répété waat fii. Te ay borom bopp fa toog.
Non non, dëggantaan loolu yéen ne nekk leen ci rek. Gis nga nit ñi. Des na tuuti qualité képp la ñuy seetaan. Nit nag man ngaa wax lu ko naqari, mu génn ñëw du mooy la wala nangam nangam, mais du tee yow lay seetaanaat après, parce que li ngay wax daf koy amal njariñ.
Effectivement. En tout cas ñu ngi lay gërëm bu baax, Saa Wolof. Bàyyi la rek nga tàggatoo ak mbokk yi ndax suñu.